Lii nii man yow laa ci wóolu, Rox. Rox Tagal, yow laa wóolu pour nga defal ket Ouza, ñu jàppale ko, wutal ko psychologue ba koy suivre, parce que nee na moom des fois du nelaw ndax affaire du koy traumatiser. Lu metti moo dal Ouza. Moroomu góoram moo ko juutal, tëddee ko, drogué ko, tëddee ko. Lu metti koo xamante ne góor Yàlla la, Sénégal gi yëpp xam ne kii góor Yàlla dëgg la, musul dox lu ñàkk fayda, lu nekk ancien mbër, doon bëre ci jom ak fulla ak fayda. Ñu xamee ko ci personnalité, xamee ko ci ngor, xamee ko ci bëggam doomu aadama. Man Fass laa juddoo, ma xam ko bu baax. Moom mii Ouza, dama ko xam comme sama loxo bi, xam ko ci yar ak teggin, bëgg doomu aadama, am respect ci nit, fonk nit. Tey ñu yàq àddinaam, yàq àddinaam. Moroomu góoram ni moom moo ko drogué, tëddee ko. Moroomu góoram ni moom moo ko drogué, tëddee ko, jaarale ko ci boisson, tëddee ko. Déglu leen, man fu mu toll nii sama àddina bee tukki. Oh non, bul dem.
Waaw, pratiquement noonu la demee quoi, parce que loolu noonu ba muy am sax, man jëlumoon décision boobu, parce que Eumeu Sène ci boppam, waaw, moo toog ñëw déplacé wu ñëw waxtaan ak man. Xam nga ne moom mbër vraiment ñi lay daan ñi waruñu la daan quoi, yow champion bu mag nga, affaire yooyu nangam nangam, xam nga.
Rox, ketal leen kii waaye. Yéen askanu Sénégal, bëgg ngeen jàppale doomu aadama, kii nag moo jar a jàppale, kii moo jar a jàppale, muy Ouza mi. Ouza moom ak Papa Sow ñoo bokk ndey ak baay. Moom mooy magu Papa Sow, nekk mbër boo xamante dafa bari curux carax, bari curux carax, mën a bëri te gaaw. Loo ponkal ponkal ponkal, bu la jekkoo dalay daan. Tey moroomu góoram ca France, fii ci Europe bi fii, moo ko jox boisson, boisson mu def ci drogue, mu nelawloo ko. Bi mu nelawlee, mu tëddee ko ba pare, jël film bi wax wan ko, wax ko ay nit ba mu jot ca, mu jamate waa ji. Da koo jamate, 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 jamate ba waa ji nekk dans le coma. Mujj bi moom ñu yóbbu ko hôpital Dof ya, tëj ko ci kaso ba. Léegi jóge na France, mu ngi Sénégal. Dafa soxla yéen seen ndimbal, yéen askan bi. Yéen la soxla pour ngeen jàppale ko, pour ngeen dooleel ko, pour ngeen soutenir ko. Ndax fii au moins dañ lay defal traitement, dañ lay jàppale, dinañ la soutenir. Waaye dafa dem ba xat fii mu nekk fii ci Europe bi, mu dellu dem toog Sénégal. Donc yéen askanu Sénégal, yéen a ko mën a jàppale. Ndax neexul de, sa moroomu góor di ñëw fekk la naan la da nga rafet, da nga jantal, da nga coofe, da nga lii, nga yaakaar ne rek sama rakk moom ma koy wax rek, ndax da nga koy considérer comme ça rek. Nekk moom dalaa nopp te yow mosoo koo xam. Mu drogué la, tëddee la ci góor, ci góor, mu drogué la, tëddee la. Léegi déglu leen.
Moo taxaw daal, moo ma taxaw, parce que man envisagé wu ma woon mukk pour mun a voyager, dem génn réew. Loolu musuma ko xalaat, parce que musuma bëgg génn réew mi. Waaw, parce que man Sénégal laa xam, xam nga. Sénégal, sénégalais laa, Sénégal laa bëgg quoi.
Yéen mbër yi, yéen mbëru Sénégal, yéen a ngi door a am plaignant nag. Yéen mbëru Sénégal, yéen a ngi door a am plaignant nag. Yéen a ngi door a am loo leen wax. Yéen a ngi door a am nag social bu mag bi ngeen war a def pour seen frère, mooy Ouza Sow. Kii boo leen ko dimbaliwul, dina xoolal àddinaam mooy yàqu, parce que mag la, nekkatul xale. Sa moroomu góor da yow juutal la, tëddee la, dafa métti ci xol. Ba pare daf laa nax, drogué la, lu métti. Donc yéen mbër yi, jàppale leen ko, dimbali leen ko, soutenir leen ko, dooleel leen ko. Yéen mbër yépp nag, bu jaree def social, ngeen def social. Moo tax social bi Rox laa ci, Rox daal laa bëgg mu def social daal, jàppale ko, parce que dafa soxla psychologue, dafa soxla ku muy waxtaanal, dafa soxla ku koy dellusiwaat encore ci mentalement bi, parce que ça travaille dans la tête. Loo xamante ne bi nga juddoog sa ndey ak sa baay ba tey, musoo def lu ñaaw, musoo cee wax lu ñaaw, musoo def dara lu ñaaw.
Amul lenn lu ñaaw loo xamante ne moom Ousa Sow mus na ko def biir Sénégal, amul. Doo ko dégg. Lu am jomu bëre, am fulay fayday bëre, xam valeur am, xam moom mooy kan. Tey ñu jël ko def ko jëf ci ñaaw ji, moroomu góoram ni moom nekk fii ci Europe bi, dem tëddee ko, dafa metti. Tapote leen, tapote leen, dégg ngeen.
Donc loolu moo nekkoon sama.
Oh.
Waaw, pratiquement noonu la demee quoi, parce que loolu noonu ba muy am sax, man jëlu moon décision boobu, parce que Eumeu Sène ci boppam, waaw, moo toog ñëw déplacé wu ñëw waxtaan ak man, xam nga ne ma mbër vraiment ñi lay daan ñi waruñu la daan quoi, yow champion bu mag nga, affaire yooyu nangam nangam, xam nga. Waaw, dama gaañ lan mooy problème bi, xam nga. Ma ne ko lii ak lii ak lii ak lii, mu ne ma non, loolu noonu dañ ci taxaw, yow da nga war a dem, xam nga, faju ji, récupérer, xam nga, dem entraîné waat, xam nga, nga ñëwaat quoi, affaire yooyu, xam nga.
Mais comme ni nga ko waxee noonu, voyage bi kon dafa mel ni loxo Eumeu Sène da ci mu ngi ci.
Waaw, loxo Eumeu Sène mu ngi ci à 95%. Mun naa ne Lu mu ci nekkee mooy maanaam moo ma taxaw daal, moo ma taxaw, parce que man envisagé wu ma woon mukk pour mun a voyager, dem génn réew.
Nu mu ci nekkee?
Loolu musuma ko xalaat, parce que musuma bëgg génn réew mi. Waaw, parce que man Sénégal laa xam, xam nga. Sénégal, sénégalais la, Sénégal laa bëgg quoi. Donc loolu moo nekkoon sama bopp quoi, du ma dem fenn quoi, lu ma war a am rek dama ko war a mën a am ne fii ci biir Sénégal. Xam nga, te pratiquement doomu aadama yi bëgg nañ ma, xam nga, vraiment di ma soutenir. Donc man gisuma woon génn réew mi. Mais benn instant, xam nga, bu nit ñëwee proposé la loo xamante ne tey sa njëriñ la, après da nga ci xalaat quoi. Ma ci xalaatee, après waxtaan ceeg samay waajur, vraiment ñu ne ma waaw, loolu, xam nga, loolu moo gën quoi. Waaw.
Comme ni nga ko waxee, jëloon décision pour génn réew mi. Mais comme Eumeu Sène proposé na la loolu, bëgg jàppale ngeen jàppalante ba keroog nga génn réew mi. Bi nga génnee réew mi, lan moo waral Ouza ak carrière bi mu am, ak Ouza ni meloon ci làmb, mu jég saay rek toog France bàyyi làmb?
Waaw, effectivement, parce que ban demee après, bon, xam nga, nekk bitim réew neexul. Waaw, au départ metti woon na quoi, parce que am na lu bëri loo xamante ne tey maanaam, xam nga, ay tolof tolof yu ma fa def quoi. Ay tolof tolof yoo xamante ne dal na ma fa, yoo xamante ne c'est pas, c'est inexplicable quoi, loo xamante ne, xam nga, doo toog sax di, xam nga, di ko maanaam di ko expliquer yooyu quoi. Mais dina am yoo xamante ne détails yoo xamante ne, bon, vraiment dinaa la ko ci leeral, parce que man mooy door a dem. Au départ, comme que foofu noonu déjà, bu fekkee amagoo ay papier, xam nga, du yomb quoi, du yomb, du kii quoi. Xam nga, après à la suite ma dem ba am fa benn doom. Donc après ci la am ay papier français, commencé liggéey, nangam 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 nangam, xam nga. Waaw, commencé, xam nga, di monter escalier. Dem ba benn instant, xam nga, këyit yi jeex, ma amoon problème ak soxna si, affaire yooyu nangam nangam, xam nga. Mu koñe ma ci benn kii yooyu, affaire yooyu, affaire këyit ak yooyu nangam nangam. Après à la suite liggéey dootul mun a am quoi, parce que tant que yoroo ay këyit foofu doo mun a liggéey, soit nga ab ay këyitu jàmbur pour liggéey. Et man sama objectif moo doon maanaam, xam nga, toog liggéey, investir, renouveler samay këyit, am leneen ak leneen ak leneen ak leneen quoi. Mais Yàlla ak li muy dogal. Donc après ma génnee ci loolu, xam nga, dugg ci ay tolof tolof, nekkoon ci vraiment ay problèmes yoo xamante ne li exclusivité la, parce que loolu maanaam samay kenn du maanaam du doomu aadama bu ma mës a toog di la expliquer ay détails wala ma lay wax quoi que ce soit. Mais bu wax ku si nekk rek maanaam.
Oui, appel bi.
Xam nga, am na ñoo xamante ne aussi am nañ fa seen wërsëg, am nañ fa seen sens. Donc pour ñi nga xamante ne tukkeeguñu, ñu gën ci bàyyi xel. Waaw, parce que benn instant dem naa ba affaire yi metti lool, xam nga, metti lool, xam nga, mujj gi ma nekk ci ay foyer, xam nga, nangam nangam, ba am fa ay problème, ay tolof tolof, xam nga, benn affaire bu doy waar dal ma fa, xam nga, loo xamante ne tey maanaam booy toog sax di ko expliquer, maanaam, xam nga, sa Sa àdduna day tukki quoi, xam nga. Bon, waaw, looloo ma gën a wàññi ba nga xamante ne, parce que bu ma ñëwaatee noonu, normalement mënoon naa ko ne samay entraînement, dugaat ci làmb ji. Mais nit moral la, am na loo xamante ne bu nekkee sa bopp, nekk sa xol, nekk benn góom, nekk sa xol di la ronger, loolu mënoo ko booleeg sport, parce que sport dafa laaj, xam nga, xel mu sell ak xol boo xamante ne, xam nga, day nangu quoi, pour maanaam li ngay def nga mën ci réussir quoi. Donc dem naa fa, am naa benn tolof tolof boo xamante ne mënu ma la wax nu mu demee noonu. Waaw, parce que pour loolu, pour wax pour ñi nga xamante ne maanaam dañuy door a dem wala ñi nga xamante ne dañoo bëgg a dem. Comprendre nga, moo fa demee dund naa fa loo xamante ne tey, loo xamante ne c'est tey, c'est la première fois may toog man di ko expliquer man Ouza. Xam nga, loolu à part sama doom bu tudd Saay, moom rek laa mës a toog ak moom, xam nga, expliquer ko cas bi ma lay expliquer nii. Xam nga, ma am fa benn jour boo xamante ne benn Sénégalais comme man, xam nga, ma wóolu ko nangam nangam, xam nga, ñu nekk maanaam ma defoon ko comme sama boy, def ko comme sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, xam nga. De fait que ma tëdd nelaw ci foyer bi, mu ñëw fekk ma fa, yee ma, jox ma benn boisson, ñu toog waxtaan naan, xam nga, affaire yooyu nangam nangam, xam nga. Après la suite ma jékki-jékki commencé maanaam di délirer quoi. Voyage dafa grave de, dafa metti de. Ma commencé di délirer. Ndekete moment boobu may délirer noonu, maa ngi naan ko woo sapeur yi, parce que fi ñu toll nii maanaam am na lu ma dal quoi, loo xamante ne vraiment, xam nga, man est-ce que du ma dee quoi, da yaakaar naa ne damay dee nii quoi, affaire yooyu. Mu ne ma non, da nga sonn rek, tëddal nga récupérer quoi. Maanaam jour boobu ma tëdd di récupérer, di récupérer, di récupérer ba jour boobu noonu lu ma musul def mooy maanaam nelaw ba 19 heures. Billahi wallahi tallahi, ma yeewu xool sama portable, gis 19 heures jot. Ma ne waa nu mu demee nii, man lu tax ma nelaw ba maanaam ba heure bii te lii gaan, xam nga, ma sentir suma yaram, xam nga, ay parties yoo xamante ne day metti ci man, te ma xam ne y a quelque chose quoi. Mais ni ma toogee noonu di kii noonu rek, benn booy ñëw ne ma grand, ma ne ko ah, mu ne ma waay booy bi gaañ def na la affaire yu garaaw ah. Ma ne ko looy wax ni? Mu ne ma si, mu ne ma booy bi de gaañ moom woon léegi benn vidéo boo xamante ne, xam nga, mooy loolu nangam nangam, xam nga. Ma ne ko vidéo bu demee nan, xam nga, mu expliqué quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, xam nga, ma calculer waat quoi, ak maanaam nelaw bi ma nelaw quoi, ak maanaam ba ma naanee boisson boobu ni ma affaire bi def noonu quoi, xam nga. Après sama ba mais ba tey mënu ma gëm ne, xam nga, noonu la demee quoi. Xam nga, à la suite ma toog 2 jours, 3 jours, xam nga, commencé dégg ay rumeur nangam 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 nangam, xam nga. Beneen gaan ñëw expliqué ma la même chose. Ma ne noonu la demee, mu ne ma, ma ne ko amul problème. Ma jóge foofu dem police. Ma demee police ñëw, ñu ne ma non, foog nga indi sa carte d'identité. Te jamono yooyu bu ma nekkee ci foyer bi, gars yi ñoo ñëw sàcc samay bagage, samay maanaam samay këyit, samay passeport, samay bi, maanaam kayit yi nga xamante ne moom laa war a yor pour présenter ko wala bu ma maanaam bu ma police kii rek pour kayit yi, maanaam ma am benn naxar boo xamante ne man la sum waay ak góoru yàlla bi ma doon ak genre bagage yooyu. Xam nga, ci laa jékki ko ah nangam nangam, ñu ne ma non, da nga ko war a déclarer nangam nangam, dugg na fi génn fi, mënoo déposer plainte te maanaam indiwoo ay justification. Man leen ah, ñu ne ma waaw, man leen garaaw. Ma ñibbi yéeg toog ba si yàgg rek, xaw ma affaire lu may ndu seytaane ñëw quoi. Xam nga, ma imaginer man Ouza, xam nga, ma xool, xam nga, maanaam booy boobu noonu ni mu meloon ak man, xam nga, ma imaginer yu bari quoi. Mun la xam nga rek nit nga quoi. Après mu mujjee maanaam, xam nga, nit mer Noonu boroom la. Noonu boroom la. Man daal maa jékki-jékki rek fekk toog ñi ci waañ bi nii rek, benn paa di dagg yàpp. Dagg yàpp noonu. Bu ma juddoo ba léegi musuma tuur deretu nit. Yàlla xam na loolu. Bu ma juddoo ba léegi, man Ouza, musuma tuur deretu nit bu weesoo làmb. Waaw, te loolu peut-être métier bi la. Métier bi la. Waaw, tuur naa deret, tuur nañ sama deret, mais métier bi la quoi. Xaru tabaski sax du ma fekkee fu ñu koy rendee. Mais maanaam ma am benn naxar boo xamante ne man la sum waay ak góoru Yàlla bi ma doon ak li nga xamante ne loolu laa gën a bañ sama àdduna. Xam nga doomu aadama, man la sum waay def ma genre bagage yooyu. Xam nga ci laa jékki-jékki rek.
C'est que sama xol bi daa fees, sama rongoñ buy tuur sa duma ko tey. Li muy nettali, dafa am benn xale bu góor boo xamante ne dafa xam Ouza. Ouza def ko comme rakkam ju mu bokkal ndey ak baay, comme ni mu def Papa Sow noonu la ko def, def ko comme rakkam. Léegi bi mu ko defee comme rakkam, kooku da daan ñëw foofu naan ko: "Ah Ouza, yow da nga jantal, da nga coofe, da nga doore, da nga boo, da nga lii, da nga laa." Mais Ouza dafa yaakaar ne ay compliment la rek, ah nga wax gis sa moromu nit di ko waxal lu baax quoi, naan ko da nga jantal, da nga coofe, da nga lii, da nga laa. Moom loolu rek la ko jàppe woon, xalaatul woon ne waa ji dina ko drogué ba di ko tëddee. Waa ji ñoo jox ko boisson, mais boisson bi mu ko jox mu naan, ndeke boisson da cay def drogue, da cay def kii ay drogue loo xam ne pion yooyu ñuy da ñuy xooyalee nit ñi, jox ko nit ñi mu naan. Loolu la ko def, da koo drogué daal, c'est-à-dire que da koo drogué. Léegi bi mu ko drogué, da koo tëddee, dafa jàpp Ouza mu tëddee ko. Léegi bi mu tëddee Ouza, da koo filmé, da koo filmé. Léegi moom bi mu paree, dafa dem ci benn xale bu góor, wax ko ne ko: "Xoolal saa waaye de, tëddee naa ko, kii de tëddee naa ko." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Léegi nag Ouza moom yeewu na, mais comprendre, gis na ay partie intime mu ngi metti, c'est-à-dire que digg ginnaaw gaa ngi metti, ndax koo xamante ne mosuñu laa tëddee, góor mosulaa ñam, donc bu la ñamee day am loo xamante ne day teppeeku ci yow. Comprendre nga? Xam nga ne banaana góor bu duggee ci fi ngay demee douche moom day jéggi dayo. Léegi nag mu tëddee Ouza. Léegi bi mu tëddee Ouza, Ouza bi mu yeewoo lay door a comprendre fii y a quelque chose qui va pas. Mu xam ne fii am na lu koy metti ci moom, te nelaw na ba 19 heures. Le fait que Ouza nelaw ba 19 heures, affaire bi jaaxal ko. Léegi nag benn xale bu góor moo ñëw expliqué ko, ne ko saa waaye dalaa tëddee, dalaa lii, dalaa laa. Keneen waxaat ko ko ba mu nekk ñaari nit. Ouza mer, dam fekk benn waaye, benn paa bu yor benn paaka di dagg yaay yàpp, mu jël paakam fekk waa ji fi mu nekk, di ko dabbax, di ko jam, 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 ba ñu yóbbu waa ji dans le coma. Moom ñu dem tëj ko ci kaso bi. Moom Ouza ñu tëj ko ci kaso bi, yóbbu ko fi nga xamante ne fa la ñuy fajee dof yi, ñu yóbbu ko fa, mu nekk ci hôpital pendant 2 at. Moo tax ma ne leen kii dafa jar a jàppale biir Sénégal, ku jar a dimbali la biir Sénégal jamono ji, ndax psychologue yi dañ ko war a xoolaat bu baax, gën koo jàppale, gën koo dooleel, parce que sinon rek mën na fay jaare dof. Doful France, waaye Sénégal dafa metti. Li ci France ak Europe du ak Sénégal du benn, parce que fii dañ lay suivre, fii dañ lay toppatoo, mais Sénégal bët boobu lañ lay xoole, mooy benn xale bu góor nax na la, juutal na la, bët boobu lañ lay xoole. Te Ouza musul dox ci lu ñàkk fayda, musul dox ci lu ñàkk fayda, ku am fulla ak fayda ak jom ak personnalité la. Mais tey moroomu góoram nax na ko ba tëddee ko, drogué ko ba tëddee ko. Dégg leen.
Fekk paa bi di kii rek, ma këf paaka bi mu yor, daw ñëw yéeg ci kaw, seet ko, seet ko ba gis ko, ne ko: "Booy, yow kaay, kaay ñu gisee quoi, kaay, kaay ma wax la." Mu ne ma: "Non, mënu ma jóg quoi, parce que dafa am lu ma yor, affaire yooyu, nangam nangam nangam." Ma ne ko: "Mënoo jóg?" Mu ne ma: "Waa." Après ma déclenché, maanaam xam nga, waaw, nekk beneen nit, parce que loo xamante ne am na loo xamante ne buñ la ko defee, maanaam mën nañ la soppi, def la noo melul quoi.
Tapote leen waay.
Comprendre nga la.
Yéen nag seen problème mooy mën ngeen a seetaan, mais tapotage buggu leen ko. Man xaw ma ndax da ngeen may soxore wala je sais pas c'est quoi le problème. Xam naa ne neexuma leen et man j'ai pas forcé vous m'aimez quoi, mais ça ne vous coûte rien de tapoter. Génn leen ci li ngeen nekk. Ah, lii c'est un cas bu triste la, cas bu triste bu doy waar. Koo xamante ne mbër la woon, nekkoon biir Sénégal, doon def lu am jom, Am fulla ak fayda nag, bëgg doomu aadama. Tey moom lañ toroxal. Waaw, nii la da ngeen di tappati tuuti. Merci, jërë ngeen jëf.
Ci laa ko topp, di ko jamate, di ko jamate, di ko jamate. Xam nga, may fàttali ko image bi sax, xam nga, ba léegi damay toog naan: non, est-ce que man la quoi? Xam nga, mu daw, ma topp ko, di ko jam, di ko jam ba mu daanu. Ma jam ko paaka bi ba paaka bi jeex, ma bàyyi ko moom, bàyyi paaka bi ci moom. Pour man dee na. Ma jubali police, xam nga, ñëw na leen rey naa nit, parce que dama ñëw fii déposer plainte, ngeen ne doon jël sama plainte, mais rey naa ko. Xam nga, par juste gars yi ñu woo leen ne leen am na benn waaj bu fi agressé benn waaj, affaire yooyu, nangam nangam, parce que boobu publiquement la woon quoi. Waaw, parce que dama ko dàq ji, muy dugg ci ay magasin, ma koy fekk ci magasin yi, di ko jam, muy daw di génn. Xam nga, affaire yooyu, ma topp ko, parce que boobu doot nekkatu woon man quoi, parce que doomu aadama, xam nga, am na lu lay def, maanaam dootul nekk yow, xam nga. Après gars yi dugal ma ci biir, xam nga, ba ma gars yi dugalee ci biir noonu, léegi calvaire bi ci la commencé. Comprendre nga la? Gars yi, le lendemain, 2 jours après, gars yi yóbbu ma benn hôpital psychiatrique quoi, parce que ñoom jàpp nañ ne maanaam wéruma quoi, parce que maanaam li ma def waa ji ak li ma leen di expliquer, naan leen waa ji daf ma def nii ba pare kii ma, ñu ne man damay délirer quoi. Ñu ne maanaam man nekkuma quoi. Xam nga, ma yóbbu hôpital psychiatrique, ma def fa 2 mois. Après gars yi di ma poser ay question, di xool ba xam maanaam ba xam sama bopp bi nekk na wala nekkul wala affaire yooyu, nangam nangam, parce que ñoom mënuñu gis loolu quoi. Mënuñu gis gaan nga maanaam nit ku téye nit gaan di ko topp, di ko jam, di ko jam ba mu, xam nga, maanaam da nga ko bëggoon rey quoi. Maanaam kon kii conscient wul quoi, kii wérul quoi, malade la quoi, war a faju. Comprendre nga la? Comme tubaab noonu la ñuy jàppee quoi, xam nga. Bon, ma nekk foofu. Après jékki-jékki juge bi yónnee ay médecin yoo xamante ne ñoom ñooy ñëw, xam nga, di xool sa état, xool ba xam yow psychologiquement, xam nga, ba xam, xam nga, yow yaa ngi ànd ak sa bopp wala ànd ak sa bopp. Xam nga la, ñu indi façon médecin bu ne, ku ñu woo mu ñëw. Ma ne leen nangam, parce que boobu ñëpp yaakaaroon ne dee na, parce que nekk na en coma, nekk na en coma hôpital, am fa ay fan, nekk en coma quoi. Xam nga, boobu pour man dee na quoi, fekk deewul. Comprendre nga la? Après gars yi ñëw ne ma non, waa ji mujj nañ ko sauver quoi, waa ji deewul quoi, affaire yooyu. Mais yow, lan moo tax nga def lii? Man leen lii ak lii ak lii la ma def. Ñu ne ma ndax xam nga ay preuve ne dana def loolu? Man leen non, am naa ñoo xamante ne tey bu ma leen wooyee moom mën nañ ko témoigner, parce que ñoom gis nañ vidéo boobu quoi. Xam nga, ñu ne ma non, loolu amul quoi, xam nga.
Waaye yéen ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, waa ji bi mu tëddee Ouza ba pare, jëm jël vidéo bi won leen ko, mu filmer Ouza fi mu ko tëddee ba pare, jël vidéo bi won leen ko. Yéen it boo ne la nekkoon ay doomu aadama yi baax, da ngeen dem ba ca police ba ngeen def témoignage, dem ba ca tribunal bi def témoignage, parce que dafa neexul ñëpp xam ne Ouza kilifa la, moroomu góoram ni moom drogué ko, di ko tëddee. Loolu pour lan la? Ma ne Ouza, waa ji même bu jógee Europe ñëw Sénégal, portel ndeyam plainte. Man ne su ma xamoon sa ndey ak sa baay, damay taf sa ndey ak sa baay, laay jël taf leen di saaga sa ndey guddi ak bëccëg. Déggoo ma de? Su ma xamoon sa ndey ak sa baay bii lay fii laay taf sa yaay, di xëy di saaga ndeyam guddi ak bëccëg, di ko wax ne ko doome xaj nga jur, doomu yàq taat nga jur, doom ci bon nga jur, jàpp moroomu góoram, naq ko, drogué ko, tëddee ko. Kooku da nga waroon a jamate ndeyam ba mu sedd góoy. Waaye Yàllaa ko sauvé, Yàllaa ko dimbali, moo tax deewul. Dafa waroon a dee. Kooku mérité wul dund, ndax yàq na sa àddina. Te xam nga Sénégal moom, sama waaye, les majeure partie des Sénégalais, ñu ci bari dañoo bon, ñu ci bari dañoo soxor, ñu ci bari dañoo am xolub kiñaan. Bët boobu lañ lay xoolee. Looloo tax ma bëgg Rox def ket jàppale la, ñu wutal la psychologue, wutal la ku lay suivre, ki lay jàppale, ku lay dimbali, ku lay dooleel.
Ñuy sensibiliser Sénégalais, xamal na leen yow defoo lu ñaaw, musoo dox ci lu ñaaw, musoo wax lu ñaaw, musoo jëf lu ñaaw. Mbër nga woon, mbër bu am jom, bu am fulla, am fayda, mën a bëre. Tey ñu ñëw toroxal la, yàq sa àddina ci ay lan, ay yëf yu ñaaw. Pour lan? Pourquoi ñu lay tëddee? Pourquoi ñu lay violer? Pourquoi? Ana góor ak di violer moroomu góoram? Pourquoi ngeen di def loolu? Dama xam lu neex ci tuun. Lan moo neex ci tuun rek laa bëgg a xam man. Lan moo ci neex quoi man? Ci ginnaaw gi lan moo ci neex? Nga ñëw fekk sa moroomu góor, góor Yàlla boo xamante ne ñëpp dañ koo xamee ci yar ak teggin, nga ñëw di ko juutal, di ko tëddee. Ay, yéen a bon. Kooku da nga ko waroon a rendi, rendi. Paaka bi waroon dem ci yaram bi. Da nga waroon jël paaka bi ne ko teppet dagg. Noonu nga waroon a def.
Ci boppam gars yi posé ay question, mu ne leen non non, xam nga, waaw, dafa ñëw, xam nga, di ma laaj, joxuma ko, xam nga, mu commencé ma jam quoi, affaire yooyu. Xam nga, wax quoi, wax, xam nga, wax wax ba nga xamante ne maanaam expliqué leen ne leen waa ji dafa xaw a am problème. Te tubaab moom, xam nga, am na loo koy wax rek moom da koy gëm, parce que tubaab lu mu la wax rek loolu lu mu gëm la. Tubaab du wax lu mu gëmul. Tubaab tey bu la bëggulee, boo ñëwee toog ci tam danaan la yow bugguma la, bul toog sama wet. Sénégalais moo mën tey nga toog ak sa noon, xam nga, di reetaan ak moom, di kaf ak moom, mais tubaab xamul loolu. Tubaab pour moom loo ko wax rek lu franc lay doon quoi. Boo toogee waat ne ko lii la, moom day jàpp ne loolu la, xam nga. À la suite, xam nga, ma toog foofu noonu, gars yi téye ma fa, di ma poser ay question, di ma poser ay question chaque jour. Am benn médecin bu bees bu ñëw, xam nga, poser ma ay question, nangam nangam, dugg na fii, génn fii, affaire yooyu. Xam nga, ma expliqué ne leen tey bu tey bu ma génnee nii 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 nii, ñu ne ma waaw. Man leen su ma delloo hôpital laa koy fekk jekkali ko. Gars yi ne nag kii wéru quoi, xam nga. Ñu yónnee yónnee, chaque jour même réponse. Xam nga, ma wan leen ne man dama décider quoi, kii maanaam mooy ma gis ko mooy maanaam damay jël bakkanam.